Qawaidul arbaa, naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يتولاك في الدنيا والآخرة وأن يجعلك مباركا أينما كنت. Ma continue.
Aynama kunt, naam. Cheikh bi rahimahullah dafa njëkk di la ñaanal, mu ne maa ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ni mooy ba arsham, borom arash bu màgg ba, borom arash bu màgg ba mu féete ak yow ci àdduna ak alaxira. Comme lii balaa mu lay jàngal daf lay ñaanal. Lii pédagogie la ci borom xam-xam yi, ndax ki nga xam ne yaa koy jox xam-xam, soo ko ñaanalee day bëgg xam-xam boobu ko koy jox. Ñaareel mooy soo ko ñaanalee da lay bëgg, parce que nit ku ne, bépp nit boo xam ne kii da lay ñaanal rek, nit kooku da koy sopp, da koy bëgg, te soo ko soppee da koy mën a déglu. Bu nga xëcc nga ñëw nga déglu ko. Moo tax xam-xam dafa war a ànd ak pédagogie, dafa war a ànd ak xikma, dafa war a ànd ak ñeewantal. Maanaam am na benn politique boo xam ne nit ki dafay def pour nga xëcc ñu lay déglu. Moo tax dafa jëkk a ñëw ñaanal la balaa mu lay jox xam-xam. Yatawallaaka fi dunya wal axira. Naam.
Mu ne wa an yajcalaka mimman ida uctiya shakar wa ida btuliya sabar wa ida aznaba staghfar fa inna haulaai thalatha unwaanu saada.
Mu ne mu def la ci ñi nga xamante ni buñ leen joxee ñu sant, buñ leen nattoo ñu muñ. Wa ida utiya shakar wa ida btuliya sabar wa ida aznaba staghfar. Bu fekkee dafa def bakkaar bu jéggalu Yàlla. Mu ne ñett yi ci la buntub texe nekk, ñett yi buntub texe ci la nekk. Bu la Yàlla joxee nga sant ci lu la jox, buñ la nattoo nga muñ, soo defee bàkkaar nga jéggalu Yàlla. Ñett yi ci la buntu texe nekk. Ndax nit ki à chaque fois fekkee mu ngi sant Yàlla ci luñ ko jox, day doylu. Boo doyloo doo dem di wëri leneen, ndax ku doyluwul rek en général day wëri leneen, te bu fekkee day wëri leneen rek mën na def bàkkaar. La muy wëri mën na ko am ci lu dagan, mën na ko am ci lu xaraam. Ñaar mooy isab tuliya sabar, buñ ko nattoo mu muñ. Bu la nattoo nga muñ, ndax muñ ci la nit ki di bañ a def lu baree bare bare. Nit ko su amul muñukaay rek mën na def lu baree bare. Nit ko su amul muñukaay mën na naan sàngara, su amul muñukaay mën na sàcc, su amul muñukaay mën na weddi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ndax ay nattu mën na ko dikkal saa su ne. Bu defee bàkkaar jéggalu, ndax ñëppay bàkkaar. Saa yi defee bàkkaar jéggalu Yàlla. Wala Yàlla mu ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Da ngeen jéggalu Yàlla, Yàlla borom yërmande bu yaatu la, te Yàlla bu la jéggalee rek comme yow mën nga texe. Mu ne ñett yi ma lay wax nii ci la buntu texe nekk. Naam.
Mu ne i'lam arshadaka Allah li taatihi anna alxanifiyata millata Ibrahim an tacbuda Allaha waxdahu muxlisan lahu ddin wa bidalika amara allahu jamia annas wa xalaqahum laha kama qaal
Aha. Mu ne na nga xam alxanifiya millata Ibrahim. Lan mooy alxanifiya? Alxanifiya mooy jublu ci tawxid, moo ci lépp luy bokkaale. Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan muslima. Ibrahim nekkul woon yahud, nekkul woon chrétien, waaye dafa nekkoon xanif. Xanif mooy ku jublu ci tawxid, moytu lépp luy bokkaale. Wa ma kaana min al mushrikin. Loolu mooy xanifiya. An taabuda Allaha waxdahu la sharika la, nga jaamu Yàlla moom dong bañ koo bokkaale. Jaamu Yàlla moom dong bañ koo bokkaale. Loolu mooy alxanif bi nga xam ne Ibrahim ci diina boobu la nekkoon. Comme Ibrahim moo tax ñu koy dàkkantale abul muwahidin, baayu wéetalkatu Yàlla yi. Ndax ba mu ñëwee ci dëkk ba fekk ay xërëm, ñuy jaamu xërëm yu bari, daa ñëw màbb xërëm yëpp, jël benn bi, jël jaas bi wékk ko ci xërëm bu mag bi. Bañ ko laajee mu ne laaj leen ko xërëm bu mag bi ba xam mën na wax, su fekkente ni mën na wax laaj leen ko. Naam. Comme mu ne looloo tax Yàlla bind la, looloo tax Yàlla borom subhaanahu wa taala bind la. An alxanifiya millata Ibrahim.
Nga jaamu Yàlla dong bañ koo bokkaale. Wa lidhalika xalaqahum laha, loolu tax Yàlla bind ñu. Loolu moo tax Yàlla borom subhanahu wa taala bind ñu. Jaamu Yàlla bañ koo bokkaale. Naam, naam.
Kama qala taala wa ma xalaqtu ljinna wal insa illa liyacbuduun.
Comme ni ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala waxee, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Nit ak jinne binduma leen lu dul ñu jaamu ma. Lii moo tax ma bind nit ak jinne. Comme aaya bi radd la ci suufi yi nga xam ne Muhammad moo tax Yàlla bind ñu. Loolu wérul, loolu wérul. Yàlla leeral la moo tax mu bind ñu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Loolu tax Yàlla indi ñu ci kaw suuf. Ñu jaamu boobu lan lay firi? Cousin yonente bi moo ko leeral, mu ne illa li yuwahhiduun, lu dul ñu wéetal ma. Comme jaamu Yàlla mooy wéetal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Cheikh bi dina ko leeral. Naam.
Fa ida carafta anna Allaha xalaqaka li cibaadati fa'lam anna alcibaadata la tusamma cibaadatan illa maca altawxiidi.
Soo xamee
Kama an
soo xamee ni Yàlla dalaa bind ngir nga jaamu ko, faaw nga xam benn mbir. Jaamu Yàlla kenn du ko tuddee jaamu Yàlla lu dul dafa ànd ak tawxiid. Jaamu Yàlla kenn du ko tuddee jaamu Yàlla lu dul daa ànd ak tawxiid. Comme cheikh bi mu lay bàyyiloo mbir mu ama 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 am solo. Mu ne soo xamee ni Yàlla da la bind ngir nga jaamu ko, jaamu Yàlla kenn du ko tuddee jaamu Yàlla lu dul dafa ànd ak tawxiid. Comme cheikh bu lay jëkk a bàyyiloo xel, lépp loo mënta def ci lu baax te àndut ak tawxiid amul njëriñ. Booy julli, di woor, di joxe azaka, di aji Màkka, di saraxe, di naafila guddi, waaye yaa ngi jël sa bopp jëbbal ko ab sëriñ. Sooy waat yaa ngi waat ci sëriñ, yaa ngi gëm ni sëriñ bay borom jaabi, sëriñ bay borom na am mu am, sëriñ moo yor caabi aljanna, amul benn njëriñ. Moo tax cheikh bi teel laa bàyyiloo xel, jaamu Yàlla munul nekk jaamu Yàlla lu dul dafa ànd ak tawxiid. Jaamu Yàlla bu àndut ak tawxiid loolu du jaamu Yàlla, amul benn sens. Loolu soo ñëwee Yàlla da koy sànni mu dem, haba an mansuura lay doon. Moo tax mu ne la nag yow bàyyil xel benn mbir, yow bokkaalekat bi, yow jàngkat bi, bàyyil xel benn mbir. Jaamu Yàlla mënuñu ko tuddee jaamu Yàlla lu dul daa ànd ak tawxiid, daa ànd ak wéetal Yàlla. Munoo ne diw jaamu ko te Yàlla la rek parce que day julli, day woor, day naafila, day muuru, comme ni koy déggee. Màggal lu ciy jàng mooy Alxuraan, lu ciy jàng mooy ay xasaay, ay xadiis, ay dañuy muuru, ay dañuy joxe ñam. Jàpp nga jaamu Yàlla la, mais àndut ak tawxiid. Yéen dem ci bàmmeel yi di raay, yéen dem ci bàmmeel di ñaan ñu fa tëdd, yéen jël seen bopp jëbbal ko ay nit. Comme loolu kenn du ko tuddee jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bu ñu ko tuddee jaamu Yàlla lu dul daa ànd ak tawxiid. Bu cheikh bi indi la exemple ci julli. Aywa Adama àggalil.
Kama anna salaatan la tusamma salaatan illa ma'a tahaara.
Niki julli kenn mënu koo tuddee julli lu dul daa ànd ak laab. Bàyyi leen xel lii bu baax a baax a baax mbokk yi, surtout yéen dajjikat yi. Mu ne la booy julli, cheikh nga la booy julli yaa ngi rukkoo, di sëgg, di siggi, subhaana rabbil ala, subhaana rabbil azim, tari fatiha, teg ci saar, waaye amoo jàpp. Mbokk yi, ndax sam julli baax na? Ndax sam julli baax na? Tontu leen ba ci commentaire yi.
Laa laa baaxul de.
Def nga lépp li nga war a def ci julli bi, waaye ba ngay julli amoo jàpp, sa julli baax na? Di ki doonu, di ki doonu jullit bu lay jullit la, di julli, di woor, di muuru, di dem Màkka, di umra ji, waaye amul tawxiid, mu ngi jëbbal boppam sëriñ, bokkaale. Su duggee ci oto, oto ba yëngu sax mu tudd sëriñam, bokkaale. Su waree wax bu soobee Yàlla de, bu soobee sëriñ bi, bokkaale.
Mu ne kooku jaamu Yàlla amul njëriñ. Kooku mu ngi mel ni kuy julli te amul jàpp, amul benn sens. Moo kuy julli te amul jàpp ñoom ñoo yem. Comme chef dalaa bëgg indil li condition ñu nangu sab jaamu Yàlla, nangu sab julli, nangu sab woor, nangu sab aji Màkka, nangu sa jaamu Yàlla, faaw mu ànd ak tawxiid. Su àndut ak tawxiid amul njëriñ, amul sens, maa fi fayda. Jullil, wooral, saraxel, ajil Màkka, demal umra, joxel ñam, waaye yaa ngi bokkaale Yàlla. Sëriñ bay borom jaami, sëriñ bay borom na am mu am, sëriñ bi mooy nangam, sëriñ bay yor caabi aljanna, yawmul qiyaam Yàlla bu taxawee ne yonent bi taxaw ne ma romb leen dem ci sëriñ bi. Cheikh bi nee na amul njëriñ, amul sens, parce que jaamu Yàlla boobu, condition boobu pour ñu nangu ko, il faut mu ànd ak tawxiid. Su àndut ak tawxiid amul benn njëriñ. Gars yi ñuy wax pour ñu taf kii bi de léegi faral Yàlla su amee beneen compte doo ci yéeg, après nga taf ko, xam nga am nga beneen compte quoi. Daam Adama àggalil.
Wala ma envoyé ko doomu imam mu taf ko rek.
Waaw, envoyé ko doomu imam, waaw, envoyé ko doomu imam.
Ok, xaaral ma liir ko fii nii booy expliquer ma envoyé ko aywa.
Ok.
Fa ida daxala shirku fi l-ibadati fasadat kal xadathi ida daxala fi taharati kama qaala taala. Ma continue.
Mu ne bokkaale bu duggee ci jaamu Yàlla rek yàq na ko, amatul njëriñ. Comme sobe bu duggee ci laab yàq na ko, amatul njëriñ. Tey ku doon julli ba ci diggi julli bi mu ngelawal exemple, ndax julli bi baax na? Baaxul, yàqu na. Ni ki noonu jullit bii di jaamu Yàlla, di julli, di woor, di aji Màkka, di naafila, waaye mu ngay bokkaale Yàlla, nee na yàq na ko, amul benn sens. Gis nga message bu mu la jox ci julli ak ci bokkaale, gis nga teg-teg nu mu ñuroowee. Julli boobu pourtant lu baax la, yaa ngi julli de, lu baax la, pourtant yaa ngi nekk ci lu baax, waaye am na la ca xew bu yàq julli bi, bu yàq laab bi. Yaa ngi julli tari fatiha macha allah, teg ci saar macha allah, rukkoo sigi, waaye am na lu ci dugg. Mooy nit ki am na lu dugg ci julli bi, maanaam génne na ngelaw wala toqantal sow génn ci moom, julli boobu yàqu na. Cheikh bi mu ne nit ki noonu tamit bokkaale saa yu duggee si jaamu Yàlla yi ngay def rek, loo mun a jaamu Yàlla, waaye fekk yow yaa ngi jël sa jëmm jëbbal ko ab sëriñ, loolu yàq na sa jaamu Yàlla, ndax bokkaale dugg na ci, yàq na ko, amatul benn njëriñ, amatul benn sens. Ay naan ñu àggal.
Kama qaala taala ma kaana limushrikiina an ya'muruu masaajida Allahi shaahidiina ala anfusihim bilkufr ulaa'ika habitat a'maaluhum wa fi nnaari hum xaaliduun.
Yàlla mu ne yellul ci bokkaalekat yi ñuy ñëw ci jàkka Yàlla yi fekk ñu ngi ànd ak kéefër. Munoo ñëw ci jàkka Yàlla di julli fekk yaa ngi bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mu ne loolu mënul nekk. Yow munoo di bokkaale Yàlla, gëm ne sëriñ bee borom jaam yi, jël sa jëmm jëbbal ko sëriñ, di bokkaale Yàlla bu rëy, ba pare ñëw di julli naan allahu akbar allahu akbar, loolu mënul nekk. Xaamu daf la grand écran, loolu mënul nekk. Sëñ bi nee na la, cheikh bi nee na la, loolu mënul nekk, loolu amul benn sens. Gis nga aaya bu mu indi, Yàlla borom subhaanahu wa taala ne yellul ci bokkaalekat yi ñëw ci jàkka yi naan dañuy jaamu Yàlla, fekk ñoom bés bu ne ñu ngi bokkaale Yàlla. Mu ne amul leen benn njëriñ. Mu ne ñooñu seeni jëf màbb na, seeni jëf màbb na, te safara buñ fa duggee fa lañu sax, duñ fa génn. Waaw, comme cheikh bi lii la la jëkk a xamal, lii la la bëgg a jëkk a leeral, ne la da nga xam benn jaamu Yàlla kenn du ko tuddee jaamu Yàlla loolu dafa ànd ak tawxiid.
Bokkaale ci duggee si jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla la mu rëy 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 da koy baam, amatul benn njëriñ. Ay daal daam demal.
Adama bii la.
Princesse liiral waa bii la waaw. Wa fi naari hum xaalidun moo ci nekk, dégg nga, liiral bu baax.
Ok.
Ok. Fa ida carafta anna alshirka ida xaalata alcibadata afsadaha wa axbata alcamala wa saara saaxibuhu min alxaalidina fi nnaar.
Boo xamee ni shirk bu duggee si jaamu Yàlla da koy yàq, da koy yàq, te boroomam day bokk ci ñuy sax biir sawara. Jëlal li, ku dee ci shirk, ku dee ci shirk nga faatu ci, boo duggee sawara doo fa génn. Da nga tudd Moodu, da nga tudd Paate, da nga nekk xalif général, da nga sant Mbàkke, da nga sant Si, da nga nekk oustaz, da nga nekk imam. Ku dee ci bokkaale, ku dee ci bokkaale Yàlla, dee ci jël sa jëmm jëbbal ko sëriñ, dee ci ay sëriñ bee borom jaabi, sëriñ bi laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, sëriñ bi mooy borom na am mu am, sëriñ bee yor caabi aljanna. Soo waree wax bu soobee Yàlla de, bu soobee sëriñ bi, lii boo ci deewee Yàlla mu ne safara ngay sax doo fa génn. Innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Kuy bokkaale Yàlla ba faatu, safara fa ngay sax doo fa génn, fa ngay sax doo fa génn. Wa ma lizalimina min ansar, bokkaale kat yi amuñu ku leen di wallu keroog yawmal qiyaama. Comme cheikh bi ne ginnaaw bi nga xamee loolu nag, xam nga ni bokkaale moom ku ci dee day yàq say jëf. Adama Ba, barakallahu fiik, yaa ngi def liggéey bu am solo. Day yàq say jëf te day màbb say jëf. Ginnaaw loolu bi ko xamee, am na loo xam ne war nga koo moytu te war nga koo bàyyi xel. Naam, mooy lan? Naam.
Carafta anna ahamma ma calayka macrifatu dalik laalla allahu.
War nga xam Kon bu boobaa war nga xam lan mooy bokkaale. Kon bu boobaa nag yow war nga xam lan mooy bokkaale. Ginnaaw bi nga xam ne bokkaale bu duggee si jaamu Yàlla da koy yàq, da koy màbb, te day jëme boromam sawara. Su boobaa nag yow war nga xam nag lan mooy bokkaale. Waaw, bokkaale boobu nga xam ne yow boo ci deewee sawara fa ngay sax, yow war nga xam bokkaale boobu mooy lan. Acca.
Laalla Allaha an yuxallisa min hadihi shabaka wa hiya ashirku billah.
Comme su boobaa Yàlla muccal ci piège bii di bokkaale Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Naam.
Wa dalika bi macrifati arbaci qawaacida dakaraha allahu taala fi lkitab.
Zakaraha allahu taala fii
Naam, fii kitaab, fii kitaab.
Fii kitaab. Xoolal baax li nga liir.
Loolu kese la indi, waaw. Après mu dugg ci lan qaidatu Alqaidatul ula.
Fii la. Fii kitaab.
Fii kitaabihi, fii kitaabihi.
Aywa, fii kitaab yi. Naam. Mu ne nag pour nga moytu ci bokkaale faaw nga xam ñeenti règle. Mooy titre téere bi, alqawaidul arbaa, ñeenti règle yi. Mu ne soo bëggee mucc ci bokkaale, ñeenti règle yi da ko war a xam. Moom moo tax a jóg téere bi. Ñeenti règle yi soo bëggee mucc ci bokkaale da ko war a xam, moo tax a jóg téere bi. Comme bàyyil xel ñeenti règle yi, loolu mooy titre téere bi. Naam, ñu ñëw ci règle bu njëkk bi, mooy lu mu taf fii, alqaidatul ula. Naam.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.